Ñëpp yittuwoo nañ ko, ñi ngi jub korite gi, ñi ngi jub lépp, kenn ko li nga yoroon ci koor gi jeex na ba mu fekk leen fi ceeb bu toll nii. Wax dëgg Yàlla, ak cant lañ ci def ak xol bu sedd.
Séddale bi noo ko séddale?
Séddale bi dañoo wër délégué de quartier yëpp, nga xam ne 15 délégué la, kenn ku nekk ñu xool nombre saako ba nga xam ne moo yelloo ci sa quartier, ñu bind ko ba ñu agsee dañoo fab rek yebal tegale ci sareet nga yóbbu, boo demee yaag sa gox yéen ngeen séddale. Ba nga xam ni ñoom ñëpp a kontaan, ndax kenn ku ne amoon nga ci jaaxle, ndax dañ noon buñ ko rappelé par saako, buñ demee ñii dañu am, ñii duñu am, waaye dañ leen a fab benn nombre saako jox leen, buñ demee séddoo, nga xam ne waa koñ bépp kenn du weddi, ñëpp dinañ am.
Saako yi ñaata kilo la?
Saako yi 25 kilos la, 300 saak la. Yow ceeb bu rafet boo xam ne nii maanaam sañcaan yeeg waa Caawe nag ñëpp sant nañ ci. Fii nag dafa doon dëkk boo xam ne dëkkab cant la, dëkk boo xam ne nii Sëñ Saaliw Mbàkke daana wax naan bu leen leen di liggéeyloo, deen leen ñaanloo. Maanaam moo tax mu doon dëkk bu tedd, dëkk boo xam ne nii moo mag Mbàkke, moo mag Tuuba, dëkk boo xam ne ci alxuraan ak liggéey ak jàng xasaay yi rek ci lañ ko fondation ba tey ba mel nii. Tey jii Tuuba wër na ko, tey jii tey mi ngi mel ni tey mooy diggu Touba, doon béréb bu barkeel, béréb boo xam ne nii lu fi waay tàmbali dana yegg, te ñu ngi koy ñaanal soxna si, lépp lu mu tàmbali Yàlla yeggale ko ci jàmm.
Sa diggante ñi ngay liggéeyal muy délégué de quartier yi, loo leen di wax?
Délégué de quartier yi ñëpp ñoo yor liggéey bi sax, ñooñu ñoo gën a jege askan wi, te liggéey bi ma waroon nga xam ne moo gën a bëri ci man, daanaka ñoom ñoo koy def. Maanaam lépp loo xam ne ni ab liggéey bu diis la rek, ñoom danañ ko liggéey bala muy agsi ci man, nga xam ne dañ koy liggéey ba xam ne signé ci des wala daraa ci des rek ñu indil ma. Liggéey bi ci gën a bëri moo ko gis nga ceeb bi nii fi ne aw ma ci benn problème, kenn ku ne da ngaa fa sarse yóbbu sa kër, boo yóbbu sa quartier, boo demee ca quartier bi maanaam séddale ñëpp, kenn ku ne am ci jàmm ak salaam.
Looy sant waa Caawe ñi?
Waa Caawe, waaw, waa Caawe moom aw ma seen ak fay, maanaam ñëpp dañoo ànd juboo, nekk benn, yëkkateendoo di dóorandoo. Loolu moo tax ma mën a liggéey. Bu fekkoon ne nii tey mu defuñ kon tey du ma mën a liggéey. Bu fekkoon ne nii tey ñu ngi fakkas di ma fakkastal, du ma mën a liggéey, waaye seetuñ ma ci dara, lu ñu ma def doy na leen, lu ma bàyyi doyal nañ ca. Looloo tax ma sant leen bu baax a baax a baax a baax. Moo tax liggéey yii ñuy liggéey, maanaam Yàlla defal ñu ci ndam. Ñu ngi ci fi mu toll école yi CEM yi indi nañ ko fi, courant baa ngi nii, lépp mi ngi nii, te ak juboo moo tax buñ dëngoo woon lii du fi am. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ñu gën a juboo, lu ñu yóotu rek Yàlla indi ko fi ci barke Seydina
Gis naa ak dal gu ñu am, parce que yu mel nii fu ñaari foo koy séddale, donc jaxasoo ba ak coow la ak xëccoo ba, te loolu amul fii, ak yar boobu ñu wane, loolu leen di wax.
Foofu fii amul xëccoo, amul pëccëxoo, amul dara. Lu ma ne leen nangam, bu ma xasee ba bind ma ne leen nangam, doy na leen. Ñoom it liggéey bi man it moo paree jox leen ko, doy nañ ma. Maanaam fi ne maa ngi ni séddale huma, defuma dara, damaa toog bëcc leen ak lépp, maanaam ñu liggéey liggéey bu rafet, buñ paree joxaat ma résultat bi. Loolu nag ak cant Yàlla la, lu ak juboo.
Ñi nga bokkal bureau bi?
Ñi nga bokkal bureau bi mooy Issa Saw, Ndonga Gueye, Mor Absa, ñoom ñëpp. Maanaam du ma dem ba sama xel nekk ci am loo xam ne ni damay jeexi jaaxa. Liggéey bu rafet lañ ko liggéey, bu ma dikkee ñu ne ma mi ngi nii, nii lañ ko liggéeyee, nii lañ ko liggéeyee. Kon nag loolu ak sant Yàlla la. Waaw, waaye nag ñu ngi leen di gërëm yéen nag, Sëñ Xaadim, ñu ngi leen di gërëm liggéey bu rafet bii, seen télé bii ak seen rajo bi ak nii ngeen fi dikkee. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla yëkkati leen ca kaw, ngeen bokk ci télé yi gën a mag ci àdduna bi, bokk ci rajo yi gën a mag ci àdduna bi, ndax kat seen rajo bi mi ngi jubal, mi ngi topp Touba, lenn fu dara nekk ci lu baax ñu topp ko. Loolu nag ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ci barke Sëñ Touba, Yàlla yëkkati leen ca kaw. Sant nañ leen bu baax.